بسم الله.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokku jullit, yow mi bëgg sa doom jàng alxuraan ba mokkal ko ci diir bu gàtt, waaye nag ngeen am ñeewante ngir yóbbu ko ci daara ndax ndawaayam ak at yu néew yi mu am, sa jaaxle jeex na, ndax dañoo lay defal cours à domicile, ndax dañu lay fekk ba fi nga nekk, jàngalal la sa doom ci njàngin wu tey gaaw te yomb lool, ci diir bu gàtt sa doom mokkal alxuraan ci mokkalin wu rafet. Cours à domicile yi disponible na ci ñaari ay bis yi, muy jeudi ak vendredi, maanaam alxames ak ajuma. Cours à domicile yi nag disponible na fépp foo mën a nekk ci région de Dakar. Ngir jokkoo ak ñoom, wooteel ci numéro téléphone bi: 76 308 30 64. Am nañu itam daaray internat bu mucc ayib, lépp lu xale bi soxla rek am na fa ci diir bu gàtt mu mën alxuraan. Boo ci bëggee ay leeral itam, mën nga woote ci même numéro: 76 308 30 64, 76 308 30 64. Yow mi nga xam ne itam da nga nekk mag bëgg jàng alxuraan, jarul ngay sonn di déplacé wu, fi nga toog ngay toog, ñu defal la cours en ligne, jàngal la ci diir bu gàtt ba nga mën alxuraan. Gaaw leen jokkoo ak ñoom ngir seen doom mën alxuraan te du déplacé wu dem fenn, fi mu toog rek lay toog jàng alxuraan bu tedd bii. Xam li la sunu borom digal ak li mu la tere farata la ci jullit bu góor ak jullit bu jigéen.
أرأيت إن كذب وتولى.
Ca Yàlla, mu nekkoon lu doy waar lool. Ginnaaw bu ñu mbugalee Nabu mbugal mu metti moomu ci nopp bi, ndax lan? Ndax conseil yooyu ko xale bu jigéen boobu di Aysata joxoon te nangu ko woon dégg, ci bàyyi li nga xam ne mooy safaan, def li nga xam ne mooy lu baax. Wax ji dugg ci nopp ndeyjoor, génn ci nopp càmmoñ. Nabu dégg ci dara, waaye boole ci itam di toroxal Aysata moomu, di ko indil ay fitna, ba indiloon ko jafe-jafe yooyu ñu ko indiloon, ba Aysata génnoon demoon ca kër mbokkam ya. Loolu nag tombeek bis boobu Aysata génn àdduna, ñu indi ko ci barsàq, ci bàmmeel yi, mu daldi gis fay googu nga xam ne moom lañu ko fay, waaye gis na itam xéewal yi nga xam ne moom lañu xéewale Aysata moomu ci biir bàmmeelam. Loolu nag di ko wane Aysata ku texe la. Chance bi mu amoon ci àdduna ak doxalin bi mu doon doxaloo, doxalin dëgg gi nekkoon ci moom moo def jeexit ci dundam, ba loolu may ko chance mu examen li nga xam ne mu réussir li nga xam ne mooy examen yooyu ko suñu borom defal ci àdduna bi, mooy examen yi ñuy def ci àdduna, ba nekk nit ku baax ku texe. Loolu Nabu xam na ci dara, ndax dund na mbégteem texe googu Aysata texe ci bis boobu mu faatoo, ñu jébbal ko boromam. Waaye fay nañ ko ci mbugal moomu, muy mbugal mu taratar ci nopp ndeyjooram bi, sar jàll nopp càmmoñ bi. Noonu mu doon sàgganee conseil yooyu ñu ko doon jox, te moo xamoon ne lii mooy dëgg, waaye nangu ko woon dégg benn yoon. Noonu nag Nabu nekk ku sonn lool, nekkinam ci bàmmeel bi nekk itam lu metti lool, ndax la ca jiitu, bis bu nekk rek, bis boobu la mu ca defoon ca bàkkaar moom lañ koy mbugal. Exemple, samedi wala dimanche. Dimanche Nabu dafa daldi fen, wax lu amul, wala mu jëw nit, wax ci moom safaan, mu tombeek datu sàngam, dat boobu dellu si tombeek dimanche boobu, dañu koy jàpp ci biir bàmmeelam, dal di tàllal ay loxoom, takk ci ay jéng ak ay tànkam, waaye ñu daldi bucc làmmiñam mu génn. Ñu jël ay ceen yoo xam ne dañu ko liggéey ci safara, bënn ko ci làmmiñ bi, di ko xëcc, di ko diri ba jéng yi day dagg, làmmiñ bi di yoor, di bucceeku yàpp yàmmiñ, làmmiñ bi di génn, mu yuuxu yuuxu yu tar yu méttee métti. Mu nekk ci mbugal moomu. Suñu ko defee noonu ba daggate yaram bi, ba yaram bi daggatoo jaare ko ci làmmiñam bi, dañuy indiwaat jëmm ji, dajale ko mu mel na meloon. Bu ñu ko dajalee mu mel na meloon, ñu defaat ko ko ñaareelu yoon, mu yuuxu di yuuxu. Ñu defaat ko ko ñetteelu yoon, mu yuuxu yuuxu yu tara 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 tar.
Noonu nag buñ ko ko defee ba mat 42 yoon, ñu door koo bàyyi, ëllëg daal di jotaat, maanaam 42 fois. Bu ëllëg jotaatee, Nabu tombeek samedi, tombeek altane bokk, altane muy lundi, tombeek date boo xam ne Nabu daf ci seetaanoon film ay jigéen ak góor yu doon sëy, wala mu xool ci xoolu bu xaraam awra koo xam ne daf ko araam ba yëg ci bànneex ci ay bëtam te tuubu ko. Xool boobu mu koy xool ci tayeef dina ko indil ñu jàpp li nga xam ne mooy bët bi, jël ay xeej yoo xam ne xeeju safara la, muy ñaari xeej, ñu sànni ko ci bëtum ndeyjoor ak bëtub càmmoñ bi. Bu ñu ko sànnee, mu daldi bënn ci benn bëtu ndeyjoor bi, bënnaat itam ci beneen bëtu càmmoñ bi, mu sar jàll ci yuuru cuukeel bi, daldi sar. Beneen bët bi itam ñu defaat ko noonu, dajalewaat xeej yi, daldi koy jamaat ci bët yi, sànni ko ak doole, mu bënn ci bët yi ba sar. Métitu bët bu tuuru bu bënn boobu, métit woowu mu yëg ko à 100% wala 200%, mooy bu dee àdduna 1,0% lay doon, maanaam tuuti la ci yëg. Àdduna bu nit ñëwoon jël paaka jam ko ci sa bët bi ba mu sar, gis nga ni muy méttee, waaye jàppal ne métit boobu dañoo wàññi volume bi ba 1,0%, matul sax 1%. Waaye bu dee barsàq moom day mat 200%, danga koy yëg yëgin bu jéggi dayoo, yëgin bu tara tara tar. Bu ñu noppee ci loolu, def ko ko ba mat 41 yoon. Talaata ji tombeek bis boo xam ne daf cee defoon bàkkaaru dox dem jëm ci lu bon wala jëm ci lu araam. Niki noonu la ñuy jëlee tànk yi di ko mbugal, di daggate tànk yi, teg ko ci mbugal mu métti mi ñu ko defee woon yeneen cër yi weesu ba mat 41 yoon. Noonu nag lañ koy toppee di ko mbugal. Talaata jàll, ñu ñëw ci àllarba, alxames ba àjjuma. Bis boo xamee na tombe nag bis boobu mu defoon lu baax, day nekk bis bu neex ci moom, waaye bis yi mu defoon lu bon, bis yooyu dafay métti, daal di tar taraange gu jéggi dayo. Noonu la ci saxee di nekk ak mbugal yu tar yooyu ci biir bàmmeelam ba keraak bis pénc. Mu nekk lu doy waar, lu métti lool, ndeysaan. Noonu nag Nabu sonn sonn gu tar, gisatul baayam, gisatul xaritam boobu di Aysata, te ku ne ma nga ca bàmmeelam, xamul ba xam dañ koy fay, xamul ba xam dañu koy mbugal, xamul ba xam ci teraanga la nekk wala ci mbugal la nekk. Waaye Aysata moom xam na ne moom ku texe la, waaye baayam moom ay mbiram leerul woon, ndax texe woon na, waaye loxoom boobu ak tànkam boobu ñoo ko doon xañ li nga xam ne mooy ak texe, te xamul fan la mujjee, ndax ñaari bor yooyu mu am war koo fay, xamul nan lay def ba fay ko. Te boobu Nabu moom boppam rek la tal, talul leneen. Noonu nag lañ ci nekkee woon. Nabu sonn lool, di jooy jooy yu tar yu méttee méttee métti, di yuuxu yuuxu yu tar yu métti. Bis bu ñëw rek mbugal mi gën a tar. Li mu dajoon démb, su xëyee tey lu ko raw lay dajaat. Bu subaa itam lu ko gën a métti lañuy boole day tegaat ko ko. Muy loo xam ne métit bi ak fitna bi ak alkaande gi foo ko natt rek weesu na ko. Ndeysaan, Nabu nag nekk ci loolu, nekk ci loolu ba mu yàgg, diir bu yàgg lool. Lisaanu xaal daldi jékki-jékki daldi wax ak moom. Nabu, jàppal ne tey mooy bis bi ñu lay tàmbalee mbugal, ndax li nga fi doon gis lépp du mbugal, ay nattu yu ñu la doon nattu ngir fay la ay bor yoo amee woon. Waaye mbugal mi nga xam ne mooy mbugalum bàmmeel dëgg-dëgg, di safara si ñu lay mbugalee ci bàmmeel, tey jii lañu koy tàmbali. Dana metti lool, dana yàgg lool, waaye nag nangul lépp, ndax nangu woon nga ba ngay dund ni li ngay def baaxul te inconvénients yi moo la ciy fekk, waaye nga accepté nekk di dund loolu. Kon ni nga accepté woon inconvénients yi nekkoon ci jëf yu bon yu ñaaw yi nga doon def ak àq yi nga doon yoral nit ñi, continuer inconvénients yooyu ci biir bàmmeel bi, nga nangu ko, xam ne musiba bu rëy mooy dal sa kaw. Nabu, Takkal sa fit rekk nga jéem a muñ tartar ak fitna yi war a dal sa kaw, ndax par force la, mënoo ci dara, ndax Yàlla buur bu bari yërmande la. Waaye danga tëradi, ku tëradi ba ñu mbugal la ci bàmmeel, yaa ko teg sa bopp. Nabu, mbugal maa ngi noonu. Noonu Nabu daal di yuuxu yuuxu yu méttee métti métti, jékki-jékki gis fi mu tëddoon daal di dajeeku xar, nekk pax mu xóot, muy surux ci biir pax mi, dem di jàll di dem. Seenul dara lu lëndëm goo xam ne lëndëm gu xóot la. Mu yuuxu di daanu ci biir pax mi, waaye dem na à distance, àggagul, xamul fan la jëm, lëndëm rek lay gis. Gis na ne moo ngi daanu di wàcc te xamul fan la jëm. Ndeysaan, bi mu demee nag ba xaw koo jege, sentir tàngoor wu tàng jir. Ndeke boobu dafa am kan moo xam ne dañu ko duy ak safara, foofu lañu ko tabbal. Nabu laataa muy àgg ci safara si rek, yaram bi ruy na ba seey, nga xam ne yax yi dong moo des, yax yi ne tëmb ci biir safara si. Muy yëg nag metit wu tar, yaram bi di jalte jalte, yax yee cër bu nekk di yuuxu yuuxu yoo xam ne côté bu ne lay jugee. Waaye métit woo xam ne depuis mu sukkuraatee ba ni mu duggee ci bàmmeel, mosul dal daj métit wu toll noonu. Ñu di ko métital métit wu tar, Nabu di yuuxu ci biir safara si. Jékki-jékki gis benn jëmm ju ñàng ju am xet gu ñaaw gu naqari, xet gu naqari ak melokaan bu ñaaw daal di taxaw ci kanamam, ponkal nag. Nabu daal di siggi xool ko. Boobu Naboo ngi sonn lool ci biir safara si. Nabu, xanaa xàmmee nga ma, man mi taxaw? Xam naa xàmmee woo ma. Man maay lisaanu xaal, man maay jëmm ji daan wax ak yow nga may dégg te doo ma gis. Li taxoon Yàlla boole ma ak yow mooy man maay jëf ju bon ji nga daan jëf ci àdduna. Maa la fas yéene wéttali ci bàmmeel, di la taxaw, ñu lay mbugal ba keroog bis pénc. Man mii di jëf ju bon ji nga daan jëf, maa nekk jëmm nar laa wéttali, waaye dama laa mere lool. Yàlla dafa def ci man mer gu tar ñeel la, dara yërmande awma ko ci yow. Lu ñu la gën a mbugal, gën laa fitnaal, ma gën a kontaan. Nabu di yuuxu, di yuuxu, di yuuxu, di yuuxu, ñu koy mbugal ci safara su tàng su metti si. Yuur gi di bax, bët yi di xulleeku, jëm yi di dajaloowaat, ñu koy toggaat, di ko togg ko defaraat ak a dajalewaat. Su seeyee ba seey, ñu dajalewaat jëmm ji. Mu nekk ci fitna yooyu, nekk ci, nekk ci, di yuuxu, jékki-jékki dal di xippi, xool ay bëtam. Déggul dara, gisul dara, sentir métit wu tar ci yaramam. Xool, gis ne dafa tëdd ci lalu hôpital, waaye xamut lan moo xew. Mu xool ci kaw, gisul dara lu dul miir, ab miir kese lay gis. Nabu nag ne tekk di noyyi, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, di wax nànk laa ilaha illallah. Déggul dara lu yëngu. Mu dégg ay nit yi dox di wax, mu xam ne fi mu nekk kon ci hôpital la. Waaye boobu bopp bi diis na diisaay boo xam ne, yaram bi diis diis boo xam ne xamul nan lay def. Nabu tourné kanam gi, daal di gis yaayam daal di toog ci benn sées, uuf benn xale boo xam ne ab liir bu xaw a dëgër la. Waaye moo ngi gis itam yaay ji dëgg mu mel ni koy nelaw, ku xaw a jaxle. Nabu nag daal di tiit, daal di ne: "Waaw, sama yaay, waaw, man moom kon deewuma, kon maa nekk ci hôpital bi." Waaye gis na boobu cër yaa ngi metti, mënta wax, mënta def dara. Mu jékki-jékki daal ne: "Yaay!" Rek yaay ji ne bërët: "Nabu, laa ilaha illallah." Yaay ji dafa tiit ba xale bi mu yoroon da ko daal di teg ci sées bi. Xale bi da doon nelaw, waaye dafa tiit, commencé di jooy. Yaay ji talu sa xale bi, daw ñëw tim Nabu: "Ay waay Seynabu, xoolee nga Seynabu, laa ilaha illallah, ay waay sama Seynabu, waay Faal njaga yaaram Seynabu Faal, tey sama doom ji, ay waay sama doom ji xoole na." Daal di woo médecin bi, médecin bi daw ñëw. Bi médecin bi agsee, daal di koy consulter, xool yaram bi, xool yaram bi yépp, Daal ne ah, kii de yeewu na moom, alhamdulilah. Yaay ji daal ne alhamdulilah, waaye ay sama doom ji. Daal di sëgg ci kaw Nabou, daal di jooy. Médecin bi ne ko may ko tuuti mu reposé wu. Daal di ne ko soxna si, soxna Nabou. Nabou ne ko ah. Mu ne alhamdulilah, moom kay moo ngi wax. Médecin bi ne ko xaaral ma ñëw defal ko ay soins, maanaam ma am yu ma ko defal daal, comme yeewu na. Médecin bi mu demee nag, Nabou daal di taxaw, yaay ji daal di taxaw, daal di jël xale bi daal di koy fob. Boobu xale baa ngi doon jooy. Mu taxaw ci kanamu Nabou di raay bopp bi, ay rongañam di toq. Nabou ne ko yaay. Yaay ji ne ko waaw Nabou. Ne ko yaay, fan laa nekk nii? Mu ne ko Nabou, yow yaa ngi ci hôpital bi. Mu ne ko yaay, kañ laa ñëw ci hôpital bi? Kon man deewuma. Mu ne ko wallaay Nabou, loolu laa yaakaaroon, damaa yaakaaroon dangaa dee, waaye de Yàlla suturaal nañu ba deewoo, yaa ngi nii di dund. Nabou daal di nokkiwaat, alhamdulilah, laa ilaha illallah, subhanallah. Yaay ji bu mu déggee Nabou wax kàddu yooyu, xol bi daal di sedd, ne ay sama doom, yow kañ nga mën a tàmbalee wax kàddu yi? Kàddu yi kon mën nga koo wax. Nabou daal di muuñ, daal di sëgg, wàcc ay bëtam ndeysaan, daal di ko yaay, xale bi nga yor kan la? Yaay ji daal di jooy ne ko Nabou, kii sa doom la. Nabou daal di xulli bëti, sama doom? Mu ne ko waaw, sa doom bi la, bi nga amoon ak Murtada. Mu ne ko kon xale bi deewul? Yaay ji ne ay subhanallah, bu wax loolu, xale bi deewul, dara jotu ko. Mu ne ko waa yaay, xale bi yow yaa ko yor wala Murtada moo ko yor? Mu ne ko Murtada yor ko de. Bi nga nekk, bi nga defee accident, def daale coma, ñu indi la ci hôpital bii, lañ jël xale bi jox ma ko, boobu ba léegi sama loxo ci la nekk. Mu ne ko waaye moom dafa xaw a màgg tuuti sax, man ñaata temps laa def fii yaay? Yaay ji ne ko xam naa ne 3 weer yu tegal def nga ko fii daale coma. Mu ne ko 3 weer? Mu ne ko waaw, 3 weer tëdd nga ko di nelaw. Dem naa ba ñàkk yaakaar ci yow, mais julli rek di ñaan di jooy rek, waaye alhamdulilah. Dama ne ko yaay, ana Murtada? Mu ne ko Murtada léegi la fi jógee, xam naa ne bu ma ko woowee wax ko nouvelle bi dana kontaan. Boobu ba léegi moo ngi jaabante dama ko ñëw, diiru weer yépp moo yor sa garab yeeg sa faj mi yépp moo ko yor. Faj mu cher lañ la doon faj, ndax daale coma dafa métti, lépp lu war ci yow rek moo ngi ko doon def. Nabou daal ne alhamdulilah. Nabou nag daal di xool ba mu yàgg rek ronga ñi tàmbalee génn, muy jooy di jooy, jooy na ba jooyloo yaay ji. Yaay ji ne ko sama doom, bul jooy, santal Yàlla, santal Yàlla yow Nabou. Man dey bi ma la gisee nga jug, nga xippi xoole mën a wax laa, ay waay waay, jàmm moo neex. Fitna ji ma nekkee woon maag Yàlla rek ko xam. Noonu ki nga xam ne mooy Nabou daal di tàllal loxo yaay ji ngir mu jox ko doomam ji. Yaay ji yëkkati liir bi daal di koy jox. Nabou daal di taf liir bi ci kawam, daal di jooy te ne alhamdulilahi rabbil alamin, jërëjëfe Yàlla sunu borom, jërëjëfe Yàlla sunu borom, jërëjëfe Yàlla sunu borom, daal di wax loolu. Noonu nag la may médecin bi daal di ñëwee sampal ko ay butéel yoo xam ne da koy may force, may ko doole, comme temps bi mu toog yépp lekkul naanul, nga xam ne ay butéel rek moo doon jàll ci yaram bi. Temps bi mu toog tëdd, coono yi ak fitna yi, mu jàppale ko ba mu am force. Nabou 24 heures la def ci hôpital boobu. Jëkkër ji ñëw, ki nga xam ne moom mooy jëkkër ji di Murtada daal di ñëw kontaan loo bi mu yëgee ne Nabou wér na. Noonu ki nga xam ne mooy Nabou, bi mu gisee Murtada dafa daal di jooy, daal di jël loxo Murtada bi daal di koy fóon. Murtada ne ko Nabou, ay sama soxna si, mbaa tene nga? Mu ne ko tene naa, waaye Murtada baal ma àq. Murtada ne ko yow yoraloo ma àq, baal naa la. Mu ne ko baal ma àq. Mu ne ko baal naa la. Nabou nag daal di jooy. Yaay ji ne ah, Murtada ñoo ko gisandoo de, moom day tene na, waaye li ma ci gën a neex mooy Nabou bii ma gis wute naa Nabou bi defoon accident. Nabou bi ma gis beneen Nabou laa gis. Murtada ne ko même man kay loolu laa gis ci moom. Yaay ji nag daal di jooy ndeysaan. Murtada daal di jël loxoom teg ko ci mbagg meer bi, tàpp tàppal ko, ne ko yaay booy, dalal te nga muñ te nga sant Yàlla bu baax. Waxoon naa la sunu borom tabaaraka wa taala lu mu la teg ci lu metti rek, mboo ko muñee muñ ko rafet, mu soppi la ko ay xéewal. Te tey loolu lañ commencé gis nii. Li ñu naqari woon diirub 3 weer yu tegal ci sama soxna si ak sa doom ji di Nabou, ñu nekk di yéeg ak a daanu ba Yàlla yëkkati ko, waaye ñu gisaat ko ci melokaan boo xam ne daal commencé nañu rafet njortu ci la woon ak léegi.
Nabu daal di wax bi mu déggee Mourtala wax kàddu googu, daal dina ko tigi: yow sama borom kër, yow sama yaay, yéen ñaar ñëpp dafa am àq gu dox sama diggante ak yéen. Fii ma tëdd nii de, jug fi rek moo tee ma dëgmal àdduna bu ñàkk solo bii, jublu li nga xam ne moom mooy alaaxira ga nga xam ne mooy sax te du jeex. Dama tukki woon tukki bu yàgg, waaye tukki bu metti lool, tukki boo xam ne sunu borom tabaaraka wa taala moo ko yóbbu woon ci sama jëmm, moo ko dogal ci sama jëmm ba noppi teg ma ci ay metit ak ay fitna ngir tarbiya ma, jàngal ma tarbiya gi gën a gaaw te gën a baax. Dund naa expérience boo xam ne mooy expérience su dëgg. Dund naa dëgg ak fen, ràññale naa dëgg ak neen. Xam naa importance bi waajur am ci doom, xam naa importance bi jëkkër am ci borom kër, am ci soxna. Xam naa itam njariñ li soxna am ci borom kër, ni ki noonu doom li mu am ci yaay ak li baay am ci doom. Xam naa itam lan mooy àq. Xam naa itam dëgg-dëgg lan moo tax sunu borom digle lenn li ak mu tere lenn li. Ràññeen naa li baax ak li bon. Ak a neexoon ba ma juddoo ma nekk ki baax ki gën, ku jaarut ci benn rëcc-rëcc. Ak a neexoon ma bokk ci jigéen ñi gën a tedd ci kaw suuf, yi sàmm seeni pëy ak seeni cër ci lu neexul Yàlla. Nabu di wax, yaayam ak jëkkëram di jooy boole kook di waaroo. La ñuy baax baax baax, waxi Nabu ji moo ngi dugg seen xol ba ji leen ragalloo Yàlla. Doomu Nabu ji nga xam ne liir la woon sax bu toll ci presque 4 mois, nga xam ne da doon jooy, dafa mel ni daf ne tekk, waxatul. Hôpital bi ne selaw. Nabu wax ay kàddu yoo xam ne kàddu yu dëgg la, waaye kàddu yu xam ne dolli na jëkkëram ak yaayam mbégte mu rëy. Lu leen naqari woon rek neex na leen ci kàddu yooyu ñu dégg. Nabu daal di ne: xawma kante, waaye man mi di Nabu fas naa yéene xoolaat sama bopp bu baax ci doxalin bi may doxalee, ndax nag man Yàlla daf maa bëgg, ndax daf maa may expérience dund ak dee. Yaay, da ngeen ne dama nekkoon daale coma, waaye wallaay nekku moon daale coma, dama dee woon yaay. Yaay, dama dee, mos sukuraat, mos bàmmeel, mos mbugalu bàmmeel. Yaay, gis naa lu ma la mën a wax ak lu ma la mënul wax léegi, waaye nag man xam naa ne missionnaire laa ci kaw suuf. Dal di siiñ, daal di ree, daal di man Seynabou, man mii di Nabu, ñu gën maa xam ci soxna Seynabou Fall. Man mii di soxna Seynabou Fall, dama nekk missionnaire ci kaw suuf. Sama dund gépp dama koy jeexal ci sàkku xam-xam ak topp ndigalu Yàlla yi, waaye dama koy sàkku ci li nga xam ne itam mooy leer dëgg ak ràññetle pëndaxu fen. Xam ko, maîtriser ko, fas ko yéene baaxee samay mbokk jullit yi, rawatina réew mi di Sénégal ak dëkk yi ko wër. Waaye fas yéene di woote ci woote bi Yàlla bi ci daawa bi ngir jubal nit ñi, wan leen li nga xam ne mooy dëgg ci yoonu Yàlla ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fas yéene yee sama mbokk jigéen yi ngir teg leen ci yoon wi nga xam ne mooy yoonu njub. Man soxna Seynabou Fall.
Àdduna li tax mu doy waar mooy lu olof di tuddee ñulux. Naaj bu tàngee ngay dox ci tali, bu la soree lool day mel ni da ngay gis ndox mu taa, da ngay mel ni sa bët yi ndox lay gis, ndox bu taa. Looy dem ci tali bi doo fa fekk ndox de. Àdduna noonu la mel, daf lay dig lum la dul jox, di la won noo xam ne melul noonu. Moo tax mu ne yéen nit ñi, xam leen ni àdduna mii daa bari ay facettes, àdduna mii dafa doy waar. Fi Yàlla jeexalee aaya bii mooy àdduna wa ma xayaatu dunia illa mataaul xuruur. Nee na pour nga xam yow nit sa présence ci àddina, pour nga xam nan nga war a jàppee àdduna, mooy àdduna lum la jox doo ko saxoo, te yàgg-yàgg da ngay saxe. Àdduna dund la boo xam ne aka mën a naxe, aka mën a njuuyee. Dañuy wax ni àdduna njuuy la sant. Njuuy mooy lim lay gëmloo nekkul, lim lay dig du la ko jox. Daf doon wax ni ki bëgg àdduna di ko topp mi ngi mel ni ki tépp topp medd di ko lekk. Bëgg àdduna mu Jaral la lu nekk, lu nekk, nga fàtte sa àllaaxira. Moo tax Yàlla mu ne àllaaxira moo gën fuuf ci ñi nga xam ne dañoo jëloon seen bopp jox Borom bi subhaanahu wa taala, ragal Yàlla, sellal ko, doon ko jaamu. Mu ne waaye am leen xel, da ngeen a liggéey si, da ngeen di ñibbi. Falaw annana iza mitna turikna la kaana al mawtu raxatan li kulli xay, walakin iza mitna buisna wa nasalu baadahu an kulli shay. Waa ji nee na bu fekkoon ni boo faatoo day mel ni ba nga juddoogul, mu ne kon dee day nekk noflaay. Mu ne waaye soo deewee dañ lay dekki, lu nekk ñu laaj la.
Noonu nag la soxna Nabou daldi génne hôpital, dellu këram, kër borom këram, moom ak doomam. Yaay ji itam ñëw ca kër ga nekk fa. Waaye Nabou bi mu agsee, nga xam ne bi mu génnee hôpital dafa daldi demander yaay ji mu jox ko kaala gu muuroo, ndax greffage bi nga xam ne moo nekkoon ci bopp bi, ruus naa génn ak bopp nen. Waaye jëkkër ji Murtada ak yaay ji ñoom dañoo ubbi seeni bët rek di ko xool, ndax gis nañ changement bi ne ci Nabou. Nabou bi mu agsee, li mu njëkk a def dafa tombeek waxtu tisbaar. Nabou daldi gaawantu dugg ci toilette bi, sangu sangu ba set, sangu set, daldi jàpp jàpp lu yees, daldi ñëw julli ñaari ràkk. Bi mu noppee itam daldi julli julli tisbaar, muuru muuraay gu jekk nag, soppi yére yi mu soloon, daldi ñëw toog jàkkaarloog yaayam ak Murtada. Fekk ñoom itam julli nañ ba noppi, daldi toog. Mu ne yaay, mu daldi sukk, mu ne ko yaay baal ma àq, daldi jooy. Yaay ji ne ko Nabou baal naa la, yoraltuma la benn àq. Mu ñëw ne ko Murtada baal ma àq. Murtada daldi sëgg ne ko baal naa la, ay ji kay man maa la war a baalu, waaye yow yoraloo ma benn àq. Mu ne ko ahankay Murtada baal ma rek. Murtada ne ko baal naa la. Nabou daal di jug, daal di toog ci kaw, daal di ne ko yaay, dama bëggoon waxtaan ak yéen. Waxtaan wi nag jàmm ak salaam la, ndax xam naa ne lu leen neex lay doon, ndax yéen li may bëgg di yéen ma ci mën a jàppale, ndax yàgg ngeen koo bëgg ci man te mënu leen ko woon am, waaye ndekete Yàlla rek moo ko mënoon def ci man te def na ko ci man. Yaay, yow sama borom kër, dama bëgg ngeen jàppale ma ci sama diina, ngeen wutal ma ku may jàngal alxuraan, donte ne jàngoon naa ba xamoon naa lu bari, waaye ma nafaraat. Bëgg naa itam ngeen wutal ma koo xam ne dina ma jàngal alxuraan, jàngal ma sama diina, taxawuma ci lépp loo xam ne yitte woon naa ko ci xam-xam, ndax loolu mooy sama yitte. Bu ko defee sëñ Murtala, yow sama borom kër, bëgg naa soo xamee ne wàcc naa, jàng naa ba heure wàcc jot ma ñëw, lépp luy liggéeyu kër gi man dinaa ko def, ndax bëgguma benn àq dox sama diggante ak yow. Noonu Murtada ne ko yow sama soxna, liggéeyu kër du àq, liggéeyu kër du àq, ndax diina santu la nga togg, diina santu la nga raxas, santu la nga fóot. Dafa sant rek ñu nekk ci jàppalante ak ci sutura. Ma yor la, dëkkal la, dëkkoo la, ba noppi woddu la. Waaye togg ci biir kër gi loolu yow lay neex nga def ko, bu la neexee bañ koo def, ndax man jàng naa te am naa ustaas yu am xam-xamu diina ñu maandu ñoo xam ne loolu lañ ma wax. Kon yow sa njàng mi mooy li gën a ñor te gën a nekk farata. Noonu Nabou daal di laaj Murtala ne ko Murtala, da nga am jànq boo xam ne bi ma fi nekkulee moom nga jël? Murtala ne ko déedéet, aw ma jànq de. Nabou daal di wax ci xelam ne waaw, mais Murtala amul jànq di, kon li ma doon gis noonu kon lu mu doon? Noonu ki nga xam ne mooy Nabou ne ko waa léegi man bi nga xamee ne maa ngi nekk ci sama xaal boobu, maanaam faatu naa. Murtala ne ko déedéet Nabou, bàyyi baat boobu ngay wax, faatu woon. Nabou ne ko ah kay damaa faatu woon. Murtala ne ko kon baax na, kon da ngaa faatu woon. Nabou ne ko bi ma faatoo ndax sama xarit yooyu dañu fi daan ñëw, ma jigéen ak ki nga xam ne moom mooy Khadija. Murtala ne ko non non, ñooñu de ñëwuñu fi, ñooñu ci dëj bi laa leen mujjee gis. Mu ne ah, kon daal di wax ci xelam ne ah kon dañ ma doon misaal rek, kon àdduna lañ ma doon misaal ci taxawaay sama ñaari xarit yooyu. Noonu mu daal ne ko baax na, ne ko léegi ana kii moom Aysata, mbaa yéen a ngi koy dégg, mbaa mu ci jàmm? Noonu meer bi daal di sëgg, Murtala daal di sëgg. Noonu ñu daal di ne waaw.
Ki nga xam ne mooy Seynabou ne ko: "Waa yaay, lan la? Ndax ma laaj leen Aysata ngeen sëgg, lu xew?" Yaay ji ne ko: "Ah, am na lu xew sa ginnaaw de." Noonu nag Seynabou tiit ne ko: "Waa yaay, lu xew? Mbaa jàmm la? Lan moo xew sama ginnaaw? Lan moo dal Aysata?" Ne ko: "Aysata day benn tawat daal moo ko daaneel, benn malaise boo xam ne daal dafa daal di ñàkk bakkanam." Nabou daal di ne: "Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un." Daal di yegg suuf, daal di tàllal ñaari loxoom yi, daal di sëgg, daal di muuñ. Murtada ne waa moom yaay ji ne: "Ah, waaye ñun Nabou mi changé na de." Nabou mel ni ab sëriñ, sëriñ yi nga xam ne bu ñu leen tàggee nit ku faatu, ñoom duñ sax jooy, ñoom dañuy tudd Yàlla rek, ndax ñoom préparé nañ ñoom seen dee. Daal di wax loolu, ku ne wax loolu sa xel. Nabou daal di jug toog, nee na: "Yaay, ah, sama xarit de am na taw féex. Aysata bi ma faatoo, li ma ko gisal jàmm rek la, te ñee naa ko lool, ndax xam naa ne fa muy dem jàmm rek lay gis, ndax xale bu baax la." Yaay ji ne ko: "Walaay, loolu danañ ko seereel. Kon bi nga faatoo da ngaa gis Aysata noonu?" Ki nga xam ne mooy Nabou ne ko: "Waaw, gis naa ko. Aysata mii de bëggoon naa koo fekk ci kaw suuf, ñu xaritoo man ak moom, su ànd bi gën a dëgër, mu mën maa jàppale ci lu bari loo xam ne doon na ma ci woo lu jëm ci sama wàllu diina. Waaye nag c'est dommage, kon lii la Yàlla dogal." Nabou daal di ne: "Waaw, sama xarit yooyu moom fu ngeen leen di dégg?" Ñu ne: "Ah, ñoom day ñoo seen mbir yooyu rek di maamaru di wëreelu rek." Nabou daal di ne: "Astaghfirullah, yaay, tuubal loolu." Yaay ji ne: "Ah Nabou," ne ko, "tuubal loolu, bul tudd nit wax ci moom safaan, loolu bàkkaar la." Daal di jug mel ni ku mer nag, daal di dugg ci néeg bi. Yaay ji daal di téye gémmiñ gi nag, Murtada commencé nag di ree, daal ne: "Ah mère, mère, léegi waliwu nga am de." Mère bi ne: "Ah, man sama doom ji de, li ko dal xaw ma lu mu doonoon de, waaye lii moom doy na waar." Nabou nag tëju nag, nangu te génn. Yaay ji daal di ñëw fekk ko ci néeg bi, Nabou sëgg di jooy rek. Mu ne ko: "Waaw Seynabou, yow tamit boo defee nii da nga may jaaxal, yaa ngi mel ni ko àndul ak sa sago. Sa xarit yi tudduma ci, waxuma ci ñoom safaan, dama doon kii rek, maa laaj rek, ma di la expliquer rek." Mu ne ko: "Baax na, jaratul lu ñuy wax ci ñooñu, mais yaay, bëgg naa waxtaan ak yow foo xam ne man ak yow rek ñoo fa nekk." Yaay ji ne ko: "Waaw, waxal, man ins bi ci néeg bi, man ak yow rek ñoo ne ci néeg bi." Ne ko: "Yaay, sama papa bi ngay xamante ak moom, lan moo nekkoon défaut?" Nabou daal di ree, yaay ji daal di ree, ne ko: "Défaut? Ban défaut?" Mu ne ko: "Sama papa lan la doon def loo xam ne neexul Yàlla laataa muy faatu?" Yaay ji ne: "Ah, man de sa papa xaw ma dara loo xam ne doon na ko def lu neexul Yàlla." Ne ko: "Ah, deful woon dara dara loo xam ne daal safaan la?" Yaay ji daal di teg ba yàgg, ne ko: "Lu tax nga laaj ma question boobu?" Mu ne ko: "Dafa am lu ma ci xam moo tax ma laaj la ko." Yaay ji daal di ne: "Ah, pour ma wax la dëgg rek, sa papa benn défaut rek la amoon, mooy carte xaalis." Da bu ne: "Allahu akbar, subhanallah, nii lañ ma ko wane woon. Su du borom daf maa won de, lii ma gis walaay du ay neen, dañ maa won dëgg." Nabou daal di ne: "Yaay, sama papa nag am na ñaari bor yoo xam ne ay àq la yu mu war a fay, te batale na ma ko, te bëgg naa balaa ma koy fekki ma matal ko." Yaay ji ne ko: "Yàlla na yéex doom, xale bu ndaw nga, dem koo fenn." Mu ne ko: "Yaay, loolu nga wax dëgg la, waaye ko xamoon taxee ni mu neexee doo bëggati dara ci àdduna. Àdduna bi maa ngi koy gis, waaye safatuma dara yaay. Fi mu ne li des sama dund, jaamu ko Yàlla ak def lu neex Yàlla ak di sàkku ay yiw ak ay tiyaabo. Xam-xam bi may sàkku, ñaanal moom mu sotti, ma am xam-xam ci diir bu gaaw, nekkit boroom xam-xam, mën a di waar jaamu Yàlla yi, di leen delloosi ci borom bi ngir teg leen ci yoon, rawatina sama mbokku jigéen yi nga xam ne mën na maa wax ak ñoom, ndax loolu sama mission la." Noonu mu ne ko: "Sama yaay, sama papa nag waxoon na ma bor boobu ki mu ko ameel ak fan la dëkk ak adresse bi yépp, fàttewuma ci dara, lépp maa ngi ko jàpp sama xel ak sama xol." Noonu nag Nabou daal di dox ay jéego ci kooku baayam yoroloon bor, mu yëkkati lu tolloog 3200, muy 16 000, daal di koy fay, leeral ko lépp. Kooku moom dafa tiit, daal di ne ko: "Ah, léegi ma expliqué de, fàtte naa ko, fàtte naa ko lool ndax yàgg na, waaye nag dama daan baana baana, ndax daan naa faral di wàññi xaalis, après ma gis ne manqué na. Loolu moom dafa mel ni am na, maa ngi koy fàttaliku, waaye yàgg na de. Yow sa papa bi faatu da nga koo gént ma wax la loolu?" Mu ne ko: "Sëñ bi, jarul ay leeral yu bari, lii rek laa sàkk woon ci yow." Góor gi ne ko: "Ah, man de mën naa laa may xaalis bi ci kaw boo ma nangoo ñaanal, nangu maa jàppale." Mu ne ko: "Déedéet góor gi, man awma dara lu ma ci moom ba koy jël. Xaalis bi alalu jàmbur la, daf maa sant rek ma jox la." Baana baana bi daal di jël xaalis bi, waaye yéemu lool ci Nabou mi mu gis, daal di ne: "Ah, man de maa ngi gënoo gis nit ku mel nii. Action bi ni mu demee ak ni mu yàggee ak man sax lii xaw moo ne am na."
Ndekete daal ku baax ñu baax ñaa ngi dund ba léegi te deewaguñu ci Yàlla. Daal di yéemu lool. Waaye Nabou dox jéego ak frère baayam boobu, muy baayam bu ndaw boobu, ba gis ko këram, dem fa toog waxtaan ak moom. Kooku kontaan lool, ne ko: "Man de sa tawat gi bi ma ko yëgee choqué woon na ma lool." Daal di ko expliqué. Nabou nag ne ko: "Bi ma tawatee damaa gént sama baay, mu wax ma kàddu yi ne moom la la waxoon. May sàkku nga jéggal ma, jéggal sama baay, te itam di sàkku bërëb ba nga xam ne fa la ko waxee woon nga yóbbu ma fa, ma dox fa wax fa loolu yépp." Góor googu ne ko: "Loolu jaru ko, man dinaa dem ca bërëb boobu, ndax tey Yàlla def na jàmm dox na sama diggante ak ñenn ñoo fa nekk. Waaye am na ñoo xam ne ñoom kàddu yooyu ñu ngi ko téye ba léegi. Xaw ma woon sax ne kàddu yu ñaaw yooyu sama mbokk moom ma ko waxal, waaye lépp lu ci war man dinaa ko def." Mu ne ko: "Yow santuma la loolu, yow jéggalal sama baay rek, boo ko jéggalee man li ci des naa ko def." Kooku daal di jéggal baayam. Nabou daal di dox ba ca bërëb boobu, waxtu woo xam ne ñëpp daje nañ fa, mu toog waxtaan ak ñoom, daal di leen balu àq, daal di sàkku ci ñoom ñu jéggal ki nga xam ne mooy baayam, wax leen li nga xam ne mooy jafe-jafe boobu dox diggante baayam ak frère am boobu. Ñooñu wax jooju da leen a yéem ba fa leen jógee bàyyi jotaay boobu ñu doon def te daan ko def diir bu yàgg. Waaye foofu lañ bàyyi jotaay boobu, xam ne ndekete lii danger bu rëy moo ci nekk, mooy di jëw nit wala ngay wax ci moom safaan. Fa lañ doxee itam xam ne kon lañ doon wax ci góor googu nekkul woon dëgg, kon ki ko doon wax da ko waxoon ci bakkanam rek. Waaye Nabou doxinam bu rafet ak doxinam bu jaar yoon tax na mu commencé soppi jikko yi ñu baree bari bari ci koñ bi. Nabou nag ci diir bu gàtt Yàlla séddaat na ko beneen doom, muy ñaari doom, taawam bu góor ak keneen ku ci topp di jigéen. Waaye boroom këram Murtala bëgg ko lool ba ubbil ko ak daara ju mag ci biir kër gi muy jàngale. Ci diir bu gàtt Nabou mokkal na Alxuraan ba xam téere yu bari ci wàllu diina, nekk ab yaa seyda. Ci diir bu gàtt nag Nabou góorgóorlu na ba réussir lu baree bari bari ci diinaam. Nabou mujjee nekk yaa seyda bu mag a mag a mag a mag, ndeysaan. Ci diir boobu ma jigéen ak Khadija ak Abdou ak lenn ci seeni xarit yu góor ak yu jigéen dañu doon def benn feet boo xam ne dañu tëju woon ci benn appartement bu nekk cité Mixta, yóbbu fa drogue bu bari. Foofu xale jigéen yi mel ni ay mala ak xale góor yi summeeku comme ni leen seen ndey juree, di sëy ci seen biir, di vidéo ginnaaw boo xamee ne dañoo drogué wu, ànduñu ak seen sago, ndax boobu xuus nañ ci mbon ba lab ci géeju mbon, nga xam ne léegi amatul lu ñuy bañ. Vidéo yooyu nag ñu daal di koy filmer, kenn ci ñoom koo xam ne àndul ak sagoom moo ko daal di posté, affaire yi daal di fuité waxtu woo xamee ne ña nga ca appartement yooyu génn guñu. Ci diir boobu itam la fa jàppante am ba ñu rey fa ñaari nit, kenn ki di Abdou, keneen ki di Khadija, nga xam ne ma jigéen rek moo ci des. Affaire bi nag siiw, tasaaroo ci réseau yi, ñëpp di ko waxtaanee, seen vidéo yi daal di tas, mu nekk mujj gu ñaaw goo xam ne da koy gis ci ñoom, gis seeni awra ni ñu doon sëyee ak di foo def taatu ne ni leen seen ndey juree. Waaye ca cité Mixta boobu police moo débarqué daal di leen fay jëlee, teg loxo ñoo fa desoon ci drogue boobu ñu leen jàppee. Ba ma jigéen noonu lañ ko tëjee prison, li des ci dundam yépp daal di yàqu. Soxna Seynab bi mu ko gisee dafa daal di jooy ndax ñeewante xaritam yooyu, ñaan Yàlla mu jéggal leen ñoom ñu jiitu ji, waaye ñaan itam ki nekk ci jafe-jafe yi suñu Borom jubbanti ko te teg ko ci yoon. Daal di santaat Yàlla moom ni ko suñu Borom musalee ci ñaawteef yooyu ak jëf yu ñaaw yi. Ndeysaan, lii nekkoon histoire bàmmeelu Nabou. Ñu ciy rendre hommage soxna su baax soosu di soxna Seynab Fall, ñaan sunu Borom dolli ay yërmandeem ak njéggalam te barkeeb yi woo mu doon def di waar nit ñi ak di leen teg ci yoon, rawatina jigéen ñi, yaa na ko sunu Borom sotti ci ummal islam bépp te nangu ko. Waaye itam ki leen ko doon defal di seen mbokku Cheikh El Hadj Ndiaye, administrateur bu seen production. Ñiy jaajëfal nag bépp partenaire boo xam ne partenaire u seen production nga, waaye itam di tàllal loxo képp koo xam ne lu baax ñor na la, diina ñor na la, lislaam ñor na la, waaye itam xam-xam ñor na la. Képp koo xam ne itam jëriñu nga ci vidéo yi wala pere nga ngir ëllëg say doom jëriñu ci, wala say sët, wala yow sax nga jëriñu ci, ngir nga jàpp ci liggéeyu seen production bi. Di sant waa groupe soppe seen production ñëpp ñoo xam ne ñoo seq liggéey bi ak bureau seen production ñi nga xam ne ñoo jàpp ci liggéey bi.
Waaye itam di wax rek ne yéen a mën a jàpp ci liggéey bi ci façon yépp. Ñi nga xam ne dañu tasaare liggéey bi, di ko statut ak di ko dugal ci seeni plateforme ak di tasaare lien yi ngir mu gën a yaatu. Am na ñoo xam ne itam ci koñ yañ dëkk ña nga fay yëbbu vidéo yi, di leen ko présenté, di leen abonné loo ci chaîne YouTube bi ngir liggéey bi gën a yaatu. Am na ñoo xam ne nag ñoom seen doole, seen alal la ñuy jël, wax dëgg Yàlla, di ko dugal ci liggéey bi ngir liggéey bi di gën a ñoŋ. Bépp matériel buñ ci jënd wala bépp mbir muñ ci def ngir liggéey bi mën a taxaw, lépp luñ ci am ci yool rek, Yàlla nañ ko bokk ñoom ñépp. Li nekkoon histoire bàmmeelu Nabou. Ñu jox leen dig daje histoire disparition Fatima bii ñu war a àggali ak li ci njaaloo, ñaari histoire yu doy waar yu yéeme yooyu. Kon asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.